Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi woon ci benn pàcc bu tudd ñi Yàlla bëggut wala ñi Yàlla bañ. Li tax bëggu leen wala mu bañ leen nag, ay melo lañ melokaanoo wala ay jikko yoo xam ne ku ko mel Yàlla bëggu la. Képp ku mel ci jikko yi ñuy lim, Yàlla moo jël alquran wax ci ay aaya jox ko nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ne ko waxal ma ñii ne leen bëgguma leen, waxal ma ñii nga ne leen bëgguma leen. Ndax lan? Jikko yi ñuy jikko woo moo neexul sunu borom, moo tax bëggu leen. Gisoon nañ ci almu'taduuna, mooy ñi nga xam ne dañuy jalgate di jaxase penc mi, Yàlla mu ne bëgguma leen. Ñaaral ba gisoon nañu tooñkat yi, ad-daalimuun, Yàlla mu ne bëggu leen. Démb ñu nekkoon ci almusrifuuna, te mooy yàqkat yi, Yàlla mu ne bëggu leen. Yàlla bëggul musrifuuna yi ndax ay yàqkat lañu. Mooy ni woon ci ñaari baat yu am solo, mooy lekk ak naan. Ñiy lekk alali nit ñi, ñiy lekk, ñi naan dereti nit ñi, wala ñiy lekk sax lu lew wala mu dagan te di ci ëppal. Ma ñëw ci beneen tomb, professeur, muy Yàlla nee na bëggul alfarixuun. Alfarixuun, inna Allaha la yuhibbu alfarixiin. Ñan ñooy alfarixuun? Mooy tiitarukat yi. Dafa am ci àdduna ñoo xam ne seen dund gi yépp tiitaru la. Waaw, bu ñuy sol ña ngay tiitaru, bu ñu waree oto ña ngay tiitaru, bu ñëwee ci mbooloo ña ngay tiitaru rek, seen àdduna si yépp tiitaru. Waaw, inna Allaha la yuhibbul farihina, Yàlla bëggul tiitarukat yi, ca Qasas ay 76. Waaw, Yàlla bëggut ñooñu. Dafa amoon ci àdduna jenn waay joo xam ne mbokku Muusaa la woon, Xaaroona la tudd. Xaaroona dafa mënoon a tiitaru ba nga xam ne bu soloo génn, ña amul xam-xam dañ koy ñee, ña xam ni mu demee yërëm ko. Te ñaari groupe yooyu donc ñoo ne ci pénc mi. Ki génn di tiitaru da am ñu koy ñee ba di ko défendre. Waaw, am ñu ko yërëm ba di ko waar. Ñi ko yërëm ba di ko waar, ñeneen nag leen di def, ñeneen nag leen di saboter ñoom. Te àdduna warta doxe noonu mu yéen di tiitaru di tiitaru ba benn bis, ba benn bis roo gi tàqali ko jëmm ji. Ña nga daan tiitaru ci seen kanam ñoo ñëw summi la ba nga set wecc. Waaw, sang la wàqi mbax ba mu xóot dugal la ci ñëw toog, ana tiitar ba. Waaw, kooku di Xaaroona dafa bëri woon tiitar. Góor la gu daan takk or, baat baag loxo yaag baaraam ya. Daana dem ba Dokk bi muy ŋàbb sax bopp ba or lay doon. Waaw, buy añ añ ci kuddu or yi, buy lekk yàpp jël kuddu fourchette or, paaka or, ceetetet. Bu solo ba génn rek nit ñi tabarkalla, aka neexoon nu am lim am, ku ci ne di wax. Gaa yi xam, gaa yi xam, te duñ jey kenn. Xëy na duñu provoqué kenn mbaa ñu koy tooñ, waaye duñ jey kenn. Qaaruuna ne tëll, gaa yi ñee ko. Aka neexoon nu am lim am di def ni mu def. Gaa yi ne leen lan? Lii mu am lii ngeen koy ñeexee. Waaye tiitaru ga, mbokkam yi nga xam ne xàmmee nañu daal di koy wax lu am solo loo xam ne Alquran da ko bind ba tey. Dañ ne ko wabtaqi fii ma aataaka Allahu daaral axira, wàññil sa tiitar bi wala bàyyi ko, bàyyi ko. Am na foo jëm moom nga dëgmal, bët bu set nga gën koo jege, defar ko. Wabtaqi fii ma aataaka Allahu daaral axira, waajal ko, defaral sa alaxira. Moo tax ndeysaan sunu mbokk ma, sunu xarit ba, Alioune Badara Golbert Diagne ca Ndar, ndeysaan, fee mu tëdd ne ay lim ko waajal ay at, ay at. Waaw, waaw, ginnaaw da ngay tëddi, koo fi mën a séen lu mu bëri bëri tiitar dana tëddi. Maa la ko wax de, rihlatun ila daaril axira, koo séen dana tëddi. Ponkal yeeg ñi dul ponkal, waaw, ponkal yeeg ñi dul ponkal, njiit yeeg ñiñ jiite, waaw, sëriñ seeg taalibe yi, waaw, jabar yeeg jëkkër yi, doom yeeg wayjur yi, ñëppay dem tëddi. Ma wax la ko tey, tëddi rek. Waaw, waaw, tabarkalla. Mu ne, ñu ne kon wabtaxi fi ma aataaka Allaahu ad-daaral aaxira, defaral fële, defaral fële. La mbokkum Abu Hurayra ma waxoon jabar ja, waaw, ba ñu leen yónnee don ya, ndax Omar ibn Xattaab daf daan jékki-jékki, waaw, ne gouverneur, mu ne ko bindal ma listu faqir yi nekk foofu. Waaw, ñoom ñu doy waar lañ woon. Waaw, gouverneur, bindal ma listu faqir yi nekk foofu. Maanaam tey boo ne woon gouverneur Thiès, Ndaw Kunda, bindal ma faqir yi nekk Thiès. Waaw, mu bind yépp. Booba nag gouverneur daf daan gouverner ba noppi di jiite jàkk ji. Nga xam ne faqir yi dañ leen xam. Parce que nit mën naa gouverner nekk, maanaam mën naa nekk gouverneur laa bëgg a wax, mais du xam. Fi ne sunu politiciens yi bu ñu dee 10, juróom-ñett yi xamuñu réew mi, ma wax la ko tey, te ngeen baal ma nag yéen politiciens yi. Waaw, bu ñu dee 10, juróom-ñett yi xamuñu pinc mi. Ndax léeg-léeg gis ñu def loo xam ne da lay wóor ni kii xamul sénégalais yi. Waaw, waaw, xamuñu sénégalais yi. Waaw, ma wax la ko tey. Moo tax bi mu ne gouverneur, gouverneur booba moo daan jiite jumaa ja ak jàkka ja, mu ne ko bindal ma liste faqir yi. Aha, dana ko bind, dana ko bind te du ko teg ci politique. Waaye gouverneur ba daa bind liste ba noppi bind ci boppam. Loolooy problème bi, gouverneur ba daa bind liste ba ba noppi bind ci boppam. Maanaam dafa bind kenn, bind ñaar, ñett, ñeentee la ko boppam. Bi Omar di liir liste bi, liir ñett, ñeent, mu gis gouverneur, mu waaru, waaw, gouverneur a nekk ni ñu, waaw, gouverneur ba bokk ci faqir yi. Mu ne te kat gouverneur baa ngay am soldu. Waaw, waaw, ma ngay am soldu te bokk ci faqir ya. Faqir mooy lan? Mooy koo xam ne lim am doyu ko te munta yalwaan. Omar jot liste bi, yónnee leen lu am solo. Kër gu nekk Omar dugal fa dara. Daal di beral gouverneur nag loxo. Waaw, beral gouverneur loxo. Seet, ber gu am solo. Waaye keroog lam jox gouverneur yënduwul ca kër ga. Seet, lam jox gouverneur yënduwul ca kër ga. Mukk.
Ndax ba mu agsee jabar ji def na ko nijaay, mu naa, mu ne ko am na ko ne ci buntu kër gi de dafa am lu mu indi. Mu ne ko demal nga gàttandu ko. Mu ñëw gàttandu ko, mu jox ko ci waxin daal, mu jox ko lu bari, ndax ñoom seen jabar daaw ñu gàttandu nit ñi, waaye waxin la. Léegi mu ne ko indi nañ fi 500 000, par exemple 500 000. Jabar ji ne ko alhamdulilah, comme ñun suñu salon bi dafa màggat, ñu woo Saliou Diaw mu defaral nu ko. Jëkkër ji ne ko suñu salon bële pareegut. Mu ne ko suñu salon ban? Mu ne ko wabtaqi fii ma aataaka llaahu daaral aaxira, foofaa pareegut. A xanaa kon boog ñu jubbanti ci waañu. Mu ne ko waañ wala pareegut. Ceet moog moom ba bi ñuy bëgg julli timis, luñ jënde ngooñ bu subaa desu ci. Ñoo déggoon wabtaqi fii ma ataaka llaahu daaral aaxira. Te kat xitaab bi, discours bi, message bi xaaroo naa ko moom, waaye moom jëriñoowu ko, moom jëriñoowu ko. Mbokk yi ne ko wala tansa nasibaka mina dunya. Li métti nag mooy lii, boo ko waxee sa mbokk day defe ne da nga koo añaane lim yor. Waaw, boo waxee lii sa mbokk day defe ne da nga koo añaane lim yor. Boo ko waxee safaan ba ñooy da nga koy xalamal. Nga wax ko lii da koy sànni xeer. Adduna nun lañ yàqe message yi léegi ba nit dootul wax nit. Koo wax dëgg mooy da nga may sànni xeer, yaa ngi may sànni xeer de rek. Waaw, kenn mësu koo gis. Waaye lii Qaaruuna lañ ko wax, mais jëriñoowu ko. Mu ne ci biir alxuraan nun tam nu koy romb rek, di ko nafar rek, waaw, di dem ak dikk rek, waaw, laa ilaha illallah, di ko nafar rek, di dem ak dikk rek. Wabtaqi fii ma ataaka llaahu daaral axira, lii la yàlla jox defar ci sa kër gële, lii la yàlla jox defar ci sa kër gële. Waaw, est-ce que sa kër gële jënd nga béton? Est-ce que jënd nga fer? Est-ce que jënd nga ciment? Est-ce que waaw, lu tax nga bëgg yemale li nga am fii lépp nga yemale ko fii? Waaw, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Waaw, seet mu ne ko, ñu ne ko nag wa ahsin kama ahsana llaahu ilayka, fayal yàlla lim la defal. Yàlla da laa jox, joxali gaayam nag. Waaw, wala tabqil fasada inna allaha la yuhibbul mufsidina. Mu ngoog danañ ci ñëwaat. Waaye daal fii mbokki Qaaruuna yi liñ koy tere mooy laa tafrax. Waaw, laa tafrax bil maali. Waaw, mu ngoog boo fekkee da ngay tiitaroo sa alal, alal ja mën na laa toxal ila maasillah, ci loo xam ne du neex yàlla, ci mooy. Waaw, booy tiitaroo sa alal, di tiitaroo sa col, yooyu mën na am mu yóbbu la foo bëgg te dem, te inna allaha la yuhibbul musrifina. Waaw, ah, tiitaroo nag yàlla bañ na ko, waaye mbégte bañu ko. Yambaxi al insani an yafraxa bi fadlillahi, waaw, wa bi istiqamatihi wa bi amali salih. Am na noonu bu la ko yàlla defalee nga bég ca baax na, tiitaroo woo ko waaye da nga ca bég. Waaw, mooy ku yàlla baaxee ba teg la ca tànki ñu baax ña, nga tàmbalee xeeñtu lu baax, mu wóor la bu ëllëgee bu ñu baax ñi jógee nga jóg. La yonent yàlla Yuusuf yaa ñaanoon boromam, rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min ta'wil al ahadis fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal axira. Daan ne ko nag tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kon ku yàlla defal loolu mën nga caa bég bu istiqaama. Ku yàlla defalug njub, ku yàlla defalug njub, allahu akbar, mën nga caa bég. Waaw, ku yàlla xiir ci ngay xëy ci lu baax te doo ci laaj payug tey, mën ngaa bég. Déglul alquran, xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu.
Lu mu ca teg huwa xayru mimma yajmauna ca suurtu Yunus. Waaw, sunu mbokk ma ndeysaan Cheikh Ahmad Tidiane Gaye al mufattisul arabi fi Louga, bu la ko mësaa ne firil ba tawilal la ko rek nga bég. Mu ne xul waxal bi fadlillahi, ci mbaaxu gi Yàlla gi, ni la Yàlla baaxe ba def la nga nekk li nga nekk, nga nekkub jullit, nga nekkub jullit, am ci alxuraan dara, am ci doxuk bokk dara, am ci wàllu tabe dara, fexe ba bëggeeg foqale ngi xeex ko mu dañ. Baax googu la Yàlla baaxe. Wa bi rahmatihi, ak yërmande jëm la yónnee muy Muhammad. Fa bi zalika, ñaar yi kuy bég fal yafrahu, nañ bég ci ñaar yi. Huwa xayru mimma yajmauna. Ndeysaan, bég ci ñaar yi moo gën lépp lu dajale te bokkut ak ñaar yi. Allahu akbar. Lislaam jëm la jox, yonent bi mu la yónnee, ndax ki nu Yàlla yónnee ku ko jàpp mën ngaa maye groupe. Ablaye Mbaye Peex, ki nu Yàlla yónnee ku ko jàpp mën ngaa maye groupe, comme jommal du too jommi. Waaw. Kon alxuraan nee na ko ifrax in kunta mu'minan, bu fekkee gëm nga Yàlla, loolu bu la neexee kontaan ci. Waaw, bu ko teg tiitaru. Ifrax in kunta mustaqima, bu fekkee ku jub nga, bégal, bégal. Su fekkee Yàllaa ngi jaarale ci sa loxo ay yiw muy àgg ci nit ñi, bégal. Allahu akbar, bégal. Waaw, Yàllay jaarale aw yiw ci say loxo muy jàll ci nit ñi, bégal. Ñun ñu ñuy waxtaan loo ci rajo yeeg télé yi ak ci réseaux sociaux yi, léeg-léeg jaroon nañu wut ak pay di ko fay rajo yeeg télé yi te di ko def. Waaw, sama waxtaan wa ak benn baas ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm. Mu ne ma liñ lay fay nii jar na ko. Ma ne ko lan? Mu ne ma liñ lay jox bu weer dee. Ma ne ko ah waaw, man de doy na sëkk de, doy na sëkk de. Ndax mu ne ah, ma ne ko man maa waroon di fay tey wax, man maa waroon di fay tey wax. Te jàkka ja laa nekkoon, yokkal ma àngal bi, jox ma micro. Ndeysaan, daa ñu faral di waxtaan waxtaan yu am solo maag moom benn baas jaañ, rahmatullahi alayhi. Ndeysaan, kenn mësu koo gis rek. Waaw, kon loolu jar naa bëgg. Ku xam dara ci Yàlla it war nga bëgg. Waaw, xam Yàlla ci kàttanam gi nangul ko ko, xam xam-xamam bi nangul ko ko, nangul ko ne moom dong nga xam xaybu. Kenn du la seen kër gisaane kat, kenn du la seen kër pettaw kat. Ah, loolu kay jar na bëgg, ndax loolu cër bu rëy la. Waaw, boo xamee ci alxuraan dara, allahu akbar, boo xamee ci alxuraan dara, moo xam pirima la, moo xam mën a nga bub jukki. Waaw, moo xam mën a nga bub jukki. Léeg-léeg danay faral di waxtaan, ngeen dégg may wax Amadou Diaw ma nekkoon RTS. Waaw, den def tàggee xaalpulaar yi. Waaw, jamono yi ma koy jox cours, daf ne ma waaw, ndax mën ngaa fexe ba may ŋàbbub jukki? Ma ne ko munuma ko de, waaye Yàlla mën na ko. Nu ñuy def? Ma ne ko jëndal téere sàngam, ñu nekk ca ba bi bu ba bi bu ta ti tu, tabarkalla rek, kenn mësu koo gis rek. Waaye ba mujj fi ma toll nii, xam naa ne weer wu jot dana wàcceeb kaamil, weer wu jot dana wàcceeb kaamil. Loolu nag 99 ba fii nu toog, bu dee weeru jot wàcce ngab kaamil, bëri ngay kaamil. Waaw, kaw Amadou, merci beaucoup, Allah jaaraama jaaraama, mi salminiima. Kenn mësu koo gis rek. Kon alxuraan, man ñuy wax ak yéen ñuy déglu, na ku ne fexe ba lum tuuti tuuti nga am ci dara. Bu leen mel ni nogay, bu leen mel ni nogay.
Arab bañ amoon maag Xaadim Sàmb, man fàttaliku ko ma, est-ce que nogoy duggoon na? Ñu bari duggoon nañ ci gonu jigéen ñi ak Xaadim Sàmb duggoon, moom nag yàggu ci Xaadim. Waaw, moom yàggu ci. Waaye daal fexeel ba alquran buñ joxee jukki nga jël. Loolu jar naa bége. Ba ci tege mooy bu la Yàlla baaxee ngay def jëf ju baax. Bu Yàlla baaxee ngay def jëf ju baax te penc mi kenn du la dégg ci safaan, kenn du la gis ci safaan, bégal. Kon inna laaha laa yuhibbul farihiina, farax gi terewu ko. Waaw, terewu ko. Li mu tere daal mooy nga bég ci àdduna mbégte moo xam ne mii tiitaru la lay jural. Ngay tiitaru romb nit ñi, di tiitaru ci say col, tiitaru rek foo tolli tiitaru, loolu lañ koy tere. Waaw, loolu dañ koy tere. Kon nag qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Waaw. Kon sunu borom subhanahu wa taala wax nañu fi ay mbir, wax nañu fi ay mbir. Mooy daf ñoo wax ne laa taatadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Bu leen jalgate ndax Yàlla bëggul jalgatekat yi, Yàlla bëggul jalgatekat yi. Ah, déedéet. Wala yuhibbu zalimina, bëggul tooñkat yi, bëggul tooñkat yi. Ah, wala yuhibbul musrifina, bëggul yàqkat yi. Lu tax bëggul tooñkat yi? Inna shirka la zulmun azim. Tey mun nañu laa yuhibbul farihina, bëggul tiitarukat yi. Bu fekkee da ngay bég, bégal ci mbaax gi la Yàlla baaxe nga boole la ci diine ji. Bu fekkee da ngay bég, bégal ci njub gi. Bu fekkee ku jub nga, boo jubut jéem a la jub. Bu fekkee da ngay bég, bégal ci say jëf yu baax. Nga soo joxee sa doom kuy yalwaan, nga ne ko am jox kay yalwaan, buy dellu si di ngay ni muy bégee, boo ko seetloo ku ñëwati nga joxaat ko. Booy bég, bégal ci su fekkee da ngaa tabe. Bu fekkee da ngaa tabe di joxe, booy bég, bégal ci loolu. Waaw. Booy bég, bégal ci sàkku xam-xam. Yooyoo tax kon ba gaañe di waar Xaaruuna, discours bi ñu ko defal jariñ ñu ñun, man ñoo jariñ ñun ñëpp. Waaw, discours bi ñu ko defal ñun ñëpp lay jariñ. Luñ ko wax, wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira. Luñ ko wax, wala tansa nasibaka min addunya. Luñ ko wax, wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Luñ ko wax, wala tabqil fasad fil ard. Ñeent yi rek mbokk yi doy na, doy na programme. Ñeent yi bankal sa baaram, wabtaqi fii ma aataaka allahu daar al axira, defaral fële. Wala tansa nasibaka min addunya, bul fàtte fii. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayka, del fay bor li Yàlla def ci yow, def ko ci jaam yi. Wala tabqil fasada fil ard, bul yàq pénc mi. Bul yàq pénc mi. Ma ne lii nu ko waar, ñun ñëpp a ko war a mën a jëriñoo ci pénc mi, comme moom jëriñoowu ko. Waaw, jërë ngeen jëf. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Waaw, 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Di jégalu ci mardi bi weesu, waa tabarkàlla, ndax machine bi moo paanoon. Jërë ngeen jëf. Ak sëriñ fa war a yëkkate jotaay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fànceel xibaar ci waa firiñ fànceeloon ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ki nga naan doon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.